Soxna Khadija, di la nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat képp nga xam ni yaa ngi seetaan MMD Média. Mbaa jaam ngeen fanaan. Tey nag seen wax sa xalaat, tey dañ demoon seeti chauffeur taxi yi nga xam ni dañ leen doon laaj mbaa maanaam wàllum embouteillage bu bari bi, ndax BRT bi tey bis bu parewee embouteillage bi dina wàññeeku. Dañuy dugal élément bi, après ñëw commenté ci.
Non, embouteillage moom BRT bi mënu ko wàññi moom. Daa ëpp ba au moins da koy yokk. Waaw, man sama gis-gis la ma jox moom. Xam nga yàgg ni ma yàgg ci tali bi nii. Non, embouteillage moom BRT bi da ko yàgg, parce que BRT bi seen liggéey bi ñu ko liggéey dañ ci nelaw. Gaa dëgg la, développement la, mais ni ñu ko liggéeyee moo baaxul. Façon bi ñu ko liggéeyee moo baaxul. Parce que dañu xaajale Dakar, dañ ko xaajale. Te maanaam seen yoon ni ñu ko génnee baaxul, seen route secondaire tamit baaxul. Ñoom sóoraale wuñu maanaam population bi. Ñoom dañoo sóoraale ñoom li ñu liggéey dañ sóoraale, mais sóoraale wuñu ñun population bi. Loolu moo tax BRT bi affaire bi dina am complication. Te si kanam ñoom dinañ xam loolu. Dina am complication de.
Waaw, lii la leen demoon jëli tey wala man wàllum embouteillage bi nga xam ne temps yi bari na trop trop si dëkk bi. Ñu doon waxtaan ak chauffeur taxi, maanaam ndax tey bu BRT bi pare tax ni wàllum embouteillage bi dina wàññeeku. Ñoom ñu si bari ñeen gëmuñu ndax de affaire bi dina wàññeeku, parce que embouteillage bi léegi dafa bari trop. Boo xoolee tey bu ñu xëyee suba si ñëpp benn côté lañ jëm, muy ville, centre ville lañ jëm. Te centre bi bu ñëpp demee fa bu ñu wàcc tey, loolu day créer embouteillage bu bëree bëree bëri boo xam ne tey bu fekkoon tey BRT bi aussi da nga ko génne woon Dakar dina am tuuti wàññeeku boo xam ne dina tane. Mais tey boo xoolee nii ak embouteillage bi nu mu mel nii tey, lu Yàlla xam doy na.
Am na solo, am na solo bu baax a baax, mbokk mi la di Cheikh Baye Moussa, naka nga gisee problème bi nga xam ni que transporteurs yi ñu ngi koy méttitlu, ba xam ndax BRT bi bu paree embouteillage bi nu mu doon amee noonu ci circulation bi, ba xam ndax dina wàññeeku wala day gën a yokk?
Ma ne xëy na est-ce que sóor nañ ci ñu baree baree bare, parce que tali BRT yi, niñ ko liggéeyee ak tali yu ndaw yi, Cheikh indeete na lu am solo. Cheikh, jërëjëf. Ñun ñuy jugee banlieue, gars yi di tiitaroo TER bi, suñu waxee ñu naan soulager na population bi. TER bi benn pàcc ci population bi la soulager. Ñi dëkk ci côté gi nga xamante ni xëy na mën nañu am accès dem di ko jëli, ñooñu arrangé na leen. BRT bi ban côté la nekk? Am na ñuy dëkkee ci zone yoo xam ni pour ñu mën a ñëw arrêt wala ñu dem gaaru TER, faaw li ñuy paas pour dem Dakar, est-ce que seen la ci seen poche mat na ko pour ñu mën a dem? Nee nañ soulagé nañ population bi, d'accord, xëy na nañ ñaan Yàlla mu egg, mais li ci ëpp solo mooy embouteillage bi dafa métti ci Ndakaaru, Cheikh. Tali yi xat na, mais li ma gën a remarqué tamit, manque de discipline ci ñenn ci ay conducteurs dina ko waral. Du ma ni ñëpp. Dawal di wax téléphone, dawal safooru bis di course ak beneen ligne boo bokkal ba ngeen accroché laalante, créer embouteillage. Safooru taxi buy dawal, ñoom ñiy kaas noonu naan BRT bi tali bi lii, foo fekk safooru tali taxi ñi ci ëpp téléphone a ngi ci seen kaw. Ñi ngi wax ci seen groupe WhatsApp yi, booy fu xat fu nangam, ba pare bëgg di dawal. Kon loolu ñoom, parce que nit ki tamit booy kaas del xool tamit yow la la war te code de la route aaye la ko, nga góorgóorlu ba sàmmonte ak moom. Su boobaa nag looy laaj nga laaj ko. Taximaan yi nañ defarwaat bu baax. Du ma ni ñëpp la de, am na ci ñoo xamante ni ay noble lañ. Gis naa taximaan boo xam ne bu xëyee ba war a dem di liggéey, billaahi da nga yaakaar kii bureaucrate la. Kos bi muy xëyee, veste bi muy xëyee, ku la ni kii xëyul ci bureau doo ko xam. Taxeem boo koy da ngay am envie arrêté ko parce que dafa fonk li muy def, dafa fonk li muy def. Beneen bi mooy tali BRT bi, ndax sóoraale nañ ni la ñu bàyyil nga xam ni public bi jaarul ci BRT bi, tali ba ñuy jaar moto sax bu fa paanee oto du jàll. Moto sax su fa paanee oto du jàll. Xëy na nag forme bi mu am nii bu paree ñoom dinañ xam ba xam lu muy nuru, mais lii ñu gisagum nii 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 nii. Cheikh
Donc amoo
Mais nag Moussa, man damay wax ni que ni même bu BRT bi pare, embouteillage bi day gën a yokk, parce que xam nga tax embouteillage bi di gën a yokk? Parce que gis nga foo yenn oto yi di jaar, oto foofu dafa tuuti, te bu fa benn oto paane oto yëppay taxaw. Te bu beneen bi aussi mooy que ni oto bi dem di wàcce client bu taxawee oto yëppay taxaw ci ginnaaw. Donc day gën a yokk embouteillage, c'est-à-dire ñoom BRT bi rek lañu gën leen jël defal ko priorité boo xam ni mooy la BRT bi tamit. Est-ce que bu ñëwee, prix yi muy teg, prix li muy tegal askan bi, est-ce que dina arranger askan bi tamit? Loolu aussi jar naa sóoraale, parce que da nga def bus transit rapide.
Rapide.
Waaw, est-ce que dina sóoraale, di sóoraale leen ci askan bi, c'est-à-dire ku nekk di nga ko mën a jël? Loolu aussi dafa jar a sóoraale.
Ah, xëy na mën na tamit ñoom côté bu dee taximaan yi, côté bi mooy ndax dina impacter ci seen chiffre d'affaires wala du ci impacter, parce que ndax dinañ gën a gis seen bopp. Taximaan yi ñoom li ñuy kaas mu gën leen a rey mooy moto Jakarta yi taxi dëkk bi na xus. Ñoom loolu dafa impacté. Te taxi nag dañ leen a war a protéger, wax dëgg Yàlla, parce que dañuy fay ay droit. Te balaa ngaa am livret ba mën di taxi, bokkoo ak safooru kalando, bokkoo ak jakartamaan, bokkoo ak keneen. Da nga am ay droit yooy fay pour nga mën a am livret di taxi. Léegi nag xëy na war nañ la mën a protéger as tuut.
Gis nga nag Moussa, beneen kii bi tamit.
Am na solo. Baye Moussa.
Khadija, nga baal ma, nga may ma. Gis nga beneen kii boo xam ne aussi maa ngi ko for naa ko ci yooyu bay, est-ce que BRT bi bis bu commencé daw, fu yeneen oto yi fu ñuy jaar, est-ce que boobaa li nga xam ni mooy car rapide wala li nga xam ni mooy Tata wala li nga xam ni mooy Dakar dikk, Dakar Dem Dikk dina fa jaar? Loolu aussi.
Dakar?
Dakar Dem Dikk.
Dakar dafa dem te dikkagul. Biis gisoo ko ci tali bi. Dakar Dem Dikk nañ ko teg na le. Dakar dem na mais dikkul.
Mais xam nga.
Buñ ko sax tuddati.
Waaw, loolu aussi dafa jar a jàngat.
Tey bi ñuy xëy rek benn benn ngi ci paan fii, boo génnee croisement Cambérène, bloqué embouteillage bi foofu yëpp. Dakar dem na dikkul.
Ñoom, c'est-à-dire waa Dakar Dem Dikk aussi duñ paan ci àll, mu ci kaw tali rek la ñuy paan. Loolu mos dafa jar a sóoraale.
Am na solo, mbokk mi lee di Cheikh Aya, Mame Khalifa, naka nga gisee mbir mi?
Khadija, fi may commencer mooy fi Cheikh kiiwee rek, fi Cheikh doon waxee sànq, mooy par rapport ak li nga xam ni mooy tali bu xat bi, espace bi nga xamante ni peut-être bàyyi nañ ko génne oto yi. Xaw ma nag lan lañ ci xalaat ak bon bi ñu koy def lu ñu xalaatee woon ak yooyu yëpp, mais en tout cas est-ce que du impacté bu baax ñi nga xamante ne moom mooy taxi yi ak yeneen ñi fay jaar, surtout que bu fa oto paanee, naka la ñuy def circulation boobu noonu? Loolu aussi mën na poser problème bu rëy. Am na fu Moussa waxee tamit fu am solo, chauffeur yi taxi yi tamit ñenn ñi nañuy bàyyi xel di respecter aussi code de la route, am na ci solo. Loolu tamit ci la bokk. Voilà, bala nga kaas li nga xam ne moom mooy say droit, fexeel ba yow say droit lépp nga matal ko. Boo kaasee dina safe bu baax a baax. Loolu am na ci solo. Du ñi nga xamante ne am na ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ay responsable lañu. Tey seen liggéey dañ koy teg ci norme yu normal lañ koy teg. Dañuy mel ni ku ci nekk jàpp naa ni fa nga xam ne foofu ngay xëy moo war a nekk sa bureau, da nga koy respecté. Te boo ko ñàkkee, yaakaar naa da ngay dem chômer ji, doo liggéey. Da nga ko war a respecté. Beneen bi mooy BRT bi, est-ce que bon ni ñu defaree tali bi jaar na yoon wala jaarul yoon? Peut-être ni nga xamante noonu lañ ko defee. Nekkul peut-être goudron bu ñuul bi moom moo fa nekk. Amaana nag ñoom ñoo xam te déjà am na benn kii bu fa saaranoon. BRT yi am na bu fa saaranoon ci essai, phase de test dong la ñu nekkoon. Loolu yëpp yaakaar naa dinañ ci tenir compte bu baax a baax. Quant à li nga xam ne ku ci nekk moom fii ngay daw, bu BRT bi dawee mën na indi jafe-jafe ñi ku ci nekk sa wërsëg di nga ko ci am. Ci li nga xamante ni moom nga war a am. Affaire yi moom noonu la rek. Amaana peut-être innovation mënul ñàkk ci réew, waaye tamit innovation dafay baax aussi ñu koy boole ak vision, am na ci solo bu baax.
Mais Mame Khalifa, vu que travaux yi pareegul, moo waral embouteillage bi mu mel nii ci kaw tali bi, mais na xam nga yaakaar ni bu BRT bi pare embouteillage bi dina wàññeeku?
Ah, mais comme li ma doon wax sànq rek, est-ce que tenir xam naa xëy na peut-être tenir nañu compte ci tali bu xat bi nga xamante ni bàyyi nañ ko oto yi fa war a jaar.
Peut-être.
Loolu aussi mat na bàyyi xel comme ni ko Cheikh bi waxee.
Mais est-ce que gis nga est-ce que gis nga tali bu ñu bàyyi la Oto yi nu mu xatee?
Moom laay wax. Loolu laay wax, est-ce que ñoom
Parce que sànq mi lee Cheikh Aya mi ngi ko doon wax, bu oto paanee ci kanam yi ci ginnaaw.
Ci loolu laa doon wax, est-ce que tenir nañ ci en compte?
Xam nga problème bi aussi mooy la BRT bi, gis nga bu ko bis bu commencé daw, embouteillage bi day gën a yokk, parce que ñoom BRT bi lañu gën a priorité que yeneen oto yi.
Tali bu xat boobu.
Beneen bi aussi mooy ci carrefour yi foofu, ci carrefour yi problème bu bari dina xam boobaa, parce que de un am na chauffeur taximan yoo xam ñi ngi ko sañ wax, ñoo xam ni seen yoon newul ci dara, lu leen neex la ñuy def ci kaw tali. Loolu dafa am chauffeur tata yoo xam ne si lu leen neex la ñuy def ci tali, dañuy njëkkanteeg oto mu daw. Parfois embouteillage boo day ñu ñëw xoos wala ñu mbëkk sa oto, que ce soit muy chauffeur tata, muy Njaga Njaay, muy car rapide, yooyu yëpp aussi dafa jar a sóoraale.
Mais Baye Moussa, comme borom oto yi ni ñuy dawalee di accélérer ak tali bi nu mu xatee noonu, est-ce que am nga yaakaar ni que ni ñuy dawalee dinañ koy xoolaat bu baax a baax wala day gën a yokk?
Oto kay buy daw da nga koy accéléré, boo ko accéléré wul du daw.
Mais ci tali bi ak ni mu xatee noonu, est-ce que loolu dina fa mën a xaj?
Maanaam kuy dawal, maam li nga war a sàmmonte mooy code de la route. Waaye nag gis nga état balaa defar tali, balaa defal bilan matériel, Dafa war a defal bilan immatériel ba pare, te mooy fexe ba tabax nit ki nga xam ne moo koy jëfandikoo ba pare. Mooy jëfandikoo oto, mooy jëfandikoo tali, mooy jëfandikoo moto, mooy dugg bis, mooy kooku am benn discipline, am jikko nite, xam lan, xam mooy kan, xam lii mooy lan, xam lu mu war a def, xam lu mu warta def. Su boobaa luñ fi indi danañ ñoŋ, danañ ko sàmm. Mais nag malheureusement que da ciy am yoo xamante ni doo comprendre. Beneen bi mooy question bi may daanelee. Cheikh dafa wax lu am solo. Gis nga BRT bi bu tàmbalee, jàppal ne embouteillage dina gën a metti, ndax bus transit rapide bi fi muy aw am na fu muy correspondre di daje ak yeneen ñoo xam ne day daje ak yeneen oto yi. Léegi moom mooy priorité, bu ñëwee war a taxaw jàll. Ñi nga xam ne moom jaaruñu ci place bu BRT bi, faaw dañuy taxaw xaar mu jàll. Léegi après nañ xaar ba xam.
Te Moussa, gis nga bu boobaa ñu bari nga am, gis nga yeneen côté yoo xam ne BRT bi jaaru fa, côté boobu muy gën a am embouteillage, parce que ñu bari léegi dañuy dem wut di dem jëli côté boobu bañ embouteillage bi leen di fekk foofu.
Man la.
Parce que bu fa benn oto paanee, de un da ngay tardé sa liggéey, de un day yàqu si sa liggéey, de fi nga bëggoon dem doo fa yegg. Da ngay obligé wàcc dox wala nga obligé def leneen.
Cheikh, man daal fi mu toll nii pour ma jeexal.
Am na solo, am na solo, Baye Moussa, waaw.
Ñu jeexal muy li ci ëpp solo mooy dañoo jël lépp consacré ko Dakar. Léegi nit ñëpp di def ay exode rural, ku am soxla fu waay jógee Dakar. Dañoo waroon di déplacer mbir yi capital administratif, capital économique, capital nangam, capital nangam. Su boobaa yeneen capital régional yi dana dund ci kenn ku ci nekk lan la jagleel nit ku su jógee dana xam ni lii su ma ko soxlaa fee laa jëm. Mais bu ñu jëlee lépp chargé ko mu nekk Dakar, ku jógal Dakar ngay utali Dakar saturé, surpeuplé. Beneen bi ci des mooy BRT bi. Waxoon nañu bis maam TER bi lim ñu coûté ci ay milliards ba mu juróon fi polémique. BRT bi ñi ngi samp laaj ñaata milliards lañ ci def, lañ bëgg a xam.
Incha Allah, am na solo bu baax a baax, Baye Moussa. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Cheikh Aya mi nekkaloon ñun ci kaw terrain bi, indil ñu seen rubrique du jour. Cheikh Aya, la ngay tàggatoo waa MMD?
Bon Khadija, maa ngi lay tàggu, di tàggu képp nga xam ne yaa ngi doon suivre Mbaa Jàmm Ngeen Fanaan ak li nga xam ne mooy seen rubrique du jour, ñu ko tuddee ko wax sa xalaat. Ñu demoon tey ci wàllu embouteillage yeeg yooyu, di leen dox daje incha Allah lundi, incha Allah bu neexee sunu borom, ak beneen élément incha Allah di jaaj.